Mais yëpp sama boy la, garaawul, day safar rek.
Waxoo dëgg de, présenté nga ma kenn de.
Waaw.
Yérim, fii moom duul nga. Boo duulee damay taxaw ma rectifier ko. Présenté nga ma jigéen, maa ñëw ba sa adresse taxaw, nga présenté ma benn femme bu sew te tun gi dugg.
Adamo dafa wax loo xamante ne nii weñ bu ci dal dee. Lii Adamo wax Cheikh Yérim doy na waar, mais Cheikh Yérim tontu na ko ci benn vidéo. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xamante ne nii moom la Adamo yii Adamo moo yebaate. Waa Adamo li muy wax Cheikh Yérim, est-ce que moo ko tey? Kon abonné leen tey, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xamante ne nii moom la Adamo wax ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Dama nekk France di liggéey, dama téléphone bi di karara rek, di karara, di sonné rek. Man waa xaw ma nu may def. Finalement ma ne naa def vidéo bi pour tontu question yi nga xam ne ñi ma jot a jot noonu lañ ma doon posé. Bu njëkk bi, ñun ma lu tax may wax ak Adamo. Adamo nit la, sénégalais la. Ba pare j'assume, Adamo sama rakk la. Xam naa ko 2 at wala 3 at ci ginnaaw, benn kilifa bu mag boole ñu, ñu gisee yoon yu bare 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 bare. Gisee nañ ci France, Italie, gisee France, et cetera. Voilà, fii ma nekk nii sama appartement privé la bi nekk Paris. Waaw, ku dul sama xarit wala ku ma jàppul ni sama petit frère nga wala sama grand frère nga, doo fi dugg. Te Adamo ñëw na fii, voilà, parce que dañoo yàgg, muy sama boy, attaché wu ci man. Ma bind livre, coow li bari lool, mu jël position et cetera, ñëw ma jënd livre bi, ma dédicacé ko et cetera. Voilà, donc ce qui s'est passé mooy démb dama toog fii di werd, xaw ma di julli, mu bàyyil ma, ma gis pare gis appel en absence am ak benn audio. Bi ma koy rappelé nag, fekk muy mu nekk ci live, man xaw ma ci dara. Mu wax ak man, ndekete boobu ñu ngi passé affaire bi ci live bi. Bon, xam naa boobu da doon safal affaire bi rek, garaawul, sama boy la. Parce que des fois mu safal affaire yi. Dégg naa ko yàggul mu ne présenté naa ko sama ñeenti jabar fii France. Man samay jabar nekkuñu France, mais yëpp sama boy la, garaawul, day safal rek.
Waxoo dëgg de, présenté nga ma kenn de.
Waaw.
Yérim, fii moom duul nga. Boo duulee damay taxaw ma rectifier ko. Présenté nga ma jigéen, maa ñëw ba sa adresse taxaw, nga présenté ma benn femme bu sew te tun gi dugg mel ne lu nu paase. Nga ànd ak moom dugg, yëkkati enveloppe jox ma. Ah, bàyyil duul yi nag, bëgguma di dugg ci ay détails. Ah, bàyyil duul yi nag, del waxaale li am nag. Présenté nga ma, bul wax ne présenté woo ma. Bisimilah.
Donc loolu tax ma wax ak moom. Ba may wax ak moom it, ñu bari na leen lu tax nga naan ko bul ma tudd, bul ma tudd ni maa la wax. Mais loolu c'est normal. Ñun ñi nga xam dañuy def journalisme, buñ doon wax ku nekk ki la wax, kon àdduna tukki. Voilà, comme moom des fois dama ko daan dégg mu naan woo naa diw, kii naa diw, ma jàpp ni sama rakk la. Moo tax ma ne ko bul wax ni maa la wax wala, c'est normal, loolu noonu la demee. Bon, beneen affaire bi ci topp, ñu laaj ma lu tax may takk Ngoné Diagne. Benn góor warul fo, man nag maa ci raw man. Waaw, kenn warul fo, man maa ci raw, man Cheikh Yérim Seck. Man moom amatuma droit def erreur. Moo tax ni ko Yàlla tërale rek, bu ma la bëggee dama lay takk seeg yow ci farata ak sunna Muhammad. Ngoné Diagne génnuñu 3 ans, 3 ans génn comme ni Sénégal yi ñuy woowee génn, déedéet. Xamante nañ nag 3 at ci ginnaaw, mais man aw ma taw sax di génn ak jigéen ay 3 ans. D'abord moom déjà nekku fi, mi ngi entre France ak Guinée équatoriale ak yeneen réew di tukki ay tukkee. Man aussi ma nekk samay mbir. Xamante nañ 3 at ci ginnaaw, ñu ngi sëy weer yi ci ginnaaw. Comme ndax comme ni mu ko waxee, daf ma géem Maam Jaara Bousso. Wax na ko, nee na Cheikh Yérim Seck géemuma ko réseaux sociaux, dama ko géem Maam Jaara Bousso. Góor nag buñ la géemee Maam Jaara Bousso da ngay takk, parce que loolu la góor di wër. Bi mu ko takkee ba ci biir am ay yu xew, loolu day am. Nit ki yéene rek nga mën, Yàlla mooy dogal. Waaw, reproché wu ko dara. Waaw, Yàlla moo dogaloon ni bii date bii la ñuy sëy, date bii la ñuy tàqali ko. Reconnaître naa aussi droit am, lu nekk ci xolam mu génne ko, parce que nag xol du oom bañ koy bës. Te góor ak jigéen mën nañu seq wala ñu dund loo xam ne nii séparation day metti. Loolu góor bu ne, góor bu am xam-xam tuuti li.
Xam-xam yi bind ci mbëggeel, da ngay xam ni yenn yi mën naa am, donc grave quoi. Leen li ci des nag mooy il faut dama gis ñu ciy dugal, di ci dugal politique ak di ci dugal ay fayantoo. Dañu bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy dugal politique. Leen daal xam naa ko, amul benn jigéen bu mën a taxaw ni Cheikh Yérim Seck ci télé laay waxee, mos na ma dóor, mos na ma saaga, mos na ma xiifal.
Non, yow moom doo dóor, wax dëgg Yàlla, doo saaga, doo xiifal, mais da ngay kattaate. Yirim moom mi la.
Dama bàyyi ma fanaan ci mbedd mi, mos na ma raflel. Aw ma nag lu bari, mais Yàlla def na li ma am kus néew, maa ngi koy bokk ak ñi ma yaat maa. Voilà.
Kali maa ngi live.
Nabou Dash Dash Ngoné Diagne moo ko jox sama numéro, woo ma, wax ma ci man ci affaire Ngoné Diagne bi mu commencé di def ay vidéo, wax ma wax ju tey, waxu nit. Yàlla def comme booba man ak Ngoné suñu communication yombatul woon, moom mu nekk ci diggante bi ba yu bari jaar ci loxoom, ba Ngoné ñëw France, dañu amoon projet yu bari sax pour formation mag fii ak yëpp. Bon bref, voilà, donc noonu la demee. Donc bi ma déggee ñu ni ma man maag Seydou Nabou Dash ña nga Bénin, maa ngi nii France, daf maa jaaxal daal, mais bon, yooyu yëpp grave.
Mais foofu dafa duul, foofu dafa fen. May ma ñëw, maanaam foofu Nabou Dash, barki Serigne Babacar Sy.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ne ni moom la Cheikh Yérim wax ki nga xamante ne ni moo di Adamo, tontu ko ci vidéo bi. Waaye Adamo wax ju bon ji muy wax ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim, man sax dama koy ruusa dugal, mais nekk na loo xamante ne ni lu ñaaw la. Yérim daal moo wàcce boppam rek. Ku fekk Yérim muy wax ak ki nga xamante ne ni moo di Adamo, wëlbatiku di ko envoyé ay vidéo, wëlbatiku di dugal viam ci ki nga xamante ne ni moo di Adamo. Adamo mi nga xam ne amul benn sutura, nekk fii di yàq ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Yérim, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Ki nga xam nag moo di Cheikh Yérim moom nekk waye di waye dem koo xamante ne ni topp ki nga xamante ne ni moo di Adamo, mu koy enregistré di ko dugal, di ko wax lu ne. Man daal Yérim xawma kañ lay way rek. Yérim mi waaye daal moom moo ko def, moom mi jël ki nga xamante ne ni moo di Adamo, ñëpp bàyyi ko mu topp ci, wëlbatiku nag naan buñ ci dugal ay politique. Waaw, parce que politique moom bul sonn, bu fekkee da ngay politique te doo yem fu ne ngay dugg, gars yi politique jël ko rek utiliser ko dóor ko ci sa kaw. Te loolu moo dal ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Yérim tey ji, parce que jabaram yi muy jël di leen ñu bàyyi ko ci nekk ci réseaux sociaux yi, lu ne ñu koy wax ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Yérim, nekk na loo xamante ne ni lu doy waar. Mais tey ji moom li Adamo wax ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim doy na waar trop. May wax Yérim di jéem a def ab vidéo woon di ko publier, naan publier vidéo beeg, maanaam fi ñu toll nii dafa bëgg a setal boppam te mënatut a set. Moom fekk Adamo muy live, mu woo ko, Adamo publier ko ci live, xam na ni moos indil na boppam problème yoo xam ne mënut a xam fu mu koy lijjantee. Kii di Adamo moom yaakaar naa booy wax ak moom dangaa war a xam li ngay wax bu baax a baax a baax, parce que Adamo amul sutura, te képp koo xamante ne nii da ngay wax ak moom dalay publier. Te Adamo nekk na koo xamante ne nii képp koo xam ne ku siiw nga dangaa war di moytu Adamo, koo xamante ne nii sutura dara déngu ko. Nee na képp koo xamante ne nii day wax ak yow day ñëw di xaritoo xaritoo loog yow ngir lan am ay information. Loolu nag fiir nee na Adamo ni wax na ni maanaam moom amul benn xarit ci àdduna. Te tey jii noonu la def Yérim tey jii ba wili pande Yérim, ba tey jii Yérim jëratul dara. Yérim xanaa dootul génn mukk toog ci télé yi di jéem a jaay ak intellectuel ak lu ne mu koy wax ñi nga xamante ne nii ñoo di Sénégalais yi. Fi ñu toll nii moom Adamo wili pande na ki nga xamante ne nii moo di Cheikh Yérim, xaw ma nag lu muy jarate, mais kii di Adamo daal tey jii moom wili pande na ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nag dafa nekk koo xam ne chaque jour day jaay intellectuel, mais tey jii moom daanu na fépp fépp fépp. Di leen wax abonné leen tey like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo yu gën a tiir yi. Di leen wax bu leen fàtte mukk di abonné, susu like yi nag dañuy yokk doole.